Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Donc Modou Lo ngeen gis mooy gaare noonu, le roi des arènes. Modou Lo nag, damay wax ni tey Sénégal vraiment lépp lu ñuy def, Modou Lo ici dañuy gis ne dañuy participer, rawatina ci wàllu social. Donc tey Jimmy Mbaye bu décédé, Modou Lo ñëw, vraiment li exemplaire la ci réew mi. Donc Modou Lo ngeen gis noonu, roi des arènes, mooy wàcc noonu di ñëw. Ma leen di fàttali ñu ngi nii fii nga xamante ne mooy hôpital principal ci levée du corps bu Jimmy Mbaye Dogo, nekkoon guitariste, nekkoon xaritu Youssou Ndour aussi. Modou Lo ngeen gis noonu, Modou Lo ngeen gis noonu mooy wàcc. Modou Lo ngi noonu wàcc na. Modou Lo ngeen gis moo wàcc noonu hôpital principal. Modou Lo ngeen gis noonu, Modou Lo mooy saafonte noonu. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu di nuyoo. Modou Lo ngi noonu di saafonte. Lii day wane ni mën nga nekk mbër, mais aussi mën nga nekk exemplaire. Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu, Modou Lo ngi noonu mooy nuyoo noonu. Modou Lo ngi noonu mooy nuyoo noonu. Modou Lo ngi noonu mooy nuyoo noonu. Modou Lo ngi noonu, Modou ngi noonu di dugg si. Modou ngi noonu, Modou ngi noonu, Modou ngi noonu. Gis ngeen fi mu taxaw. Modou ngi noonu. Modou Lo ngeen gis noonu. Modou Lo ngi noonu ñëw na. Modou Lo ngi noonu ñëw na. Xanaa du ñàkk benn 30 secondes rek bu ñu ko mënee may. Donc Modou Lo ngi noonu, gis ngeen ci levée yi di corps bi. Lii nag day wane ni mën nga nekk mbër, mais teewul mën nga joxe bon exemple ci société bi, parce que ku ne xam ne ni mbër am na bët buñ koy xoolee, mais Modou Lo fexe na ba rafetal ko. Bi mu ñëwee ci làmb ji ba léegi am na benn leneen loo xam ne indi na ko fi. Donc Modou Lo ngi noonu, xam naa dañ koy bàyyi bu paree jéem a am ay kàddu témoignage ci moom.
Noonu may oto bi, bus yi ñu ngi taxaw ci tali bi pour ñu bëgg a dem Yoff lañ koy yóbbu. Jërëjëf Oustaz Assane Seck, ñi ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum. Non, jamais duñ leen bàyyi.
Modou, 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 ñu ngi lay nuyu di la jaale.
Waaw, maa ngi lay fay, di la delloo njaal bi, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu papa ji jóge fii tey muy Père Jimi, koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram. Koy jaale Sénégal yëpp, di wax ni Sénégal a ñàkk, di ko jaale njabootam, di ko jaale ñu ma àndoon ak di liggéey, ko ci mel ne Youssou Ndour. Di koy ñaan daal, di ko jaale Sénégal yëpp vraiment.
Ban relation ngeen amoon?
Yaa ko yor. Non, père la woon ci man. Muy ku may waxtaan lu bari, di ma conseillé. Ngay jëm xam naa sama très bien si Yàlla ñu bokk. Alhamdulilah, yal na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. Bon, man kenn la woon ci man daal, xam nga, nekk père ci man, di ma conseillé, ñu doon waxtaan lu bëree bari bari daal, xam nga. Du ñu woon gëj a gise vraiment. Moo tax affaire yi ñun ñëpp la bett, waaye nag mbirum Yàlla noonu la, bu soxlaa bu soxla ñàkk. Ko ñaan rek encore Yàlla yërëm ko te jégal ko, xare ko aljana, incha Allah.
Tey ban jaal ngay teg ci loxo Youssou Ndour? Parce que gis nañ vraiment moom tamit ku am naqar la aussi.
Waaw, moom xam nga, parce que ñoom ñaar loolu du tey, lu yàgg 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 la, te ñoo bokkoon di liggéey. Léegi moom fi ngay liggéey di fa daan doole benn nga foofu daal, xam nga. Te wax dëgg Yàlla moom it taxawaayam Man tey moom moo ma boole Youssou Ndour, yàgg na li may wax ni tamit jël ma yoo fu ñu ànd kër Youssou te waxtaan, xam nga, te tey ba tey foofu lañ xamante, xam nga, relation bi kon ne dañ koy jaale daal, di ko ñaanal rek Yàlla yàlla.
Kon ñu koy baax mu dem. Modou ngi noonu.
Nga xam ne mooy Jibi Mbaye Dogo, turam ñu gën ko xam ci Mamadou Mbaye. Waaw, moo fi bàyyi ko tiis yu Sénégal yeewoo neexut, waaye nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërmande ak njéggal, ndax liggéeyam kenn ku nekk xamoon na ni macha Allah amoon na solo.
Ndax ku ndaw ñu tey guitare Yàlla.
Waaw, bien sûr, bari na.
Jamono ji ñu jàkkaarloo sax liggéey na ak papaam jooju di Jibi Mbaye.
Waaw, liggéey nañu.
Ndeysaan, am na album boo xam ne rek Jibi def na ci liggéey bu am solo.
Way, liggéey nañu liggéey bu am solo. Boo xoolee Wally Seck nga xam ne mooy Jibi Mbaye, da ko daan seede ci moom, danaan ko dangaa ñëw defar ba mu baax nga dem. Ndax boo xoolee moom dem si Yàlla Habib Faye, ay seexam ba moom ak Habib Faye ay jamono nekkoon nan raam daal nekk ci seen ginnaaw doom daan ko jàppale. Ah, nga xam ni dañu ñëw. Waaw, mais du nañu noonu Improd.
Jaale Wally.
Si.
Jibi Mbaye, Jibi Mbaye.
Jibi, waaw, dëgg la, dëgg la.
Rapport boo xam ne
ay bu baax a baax a baax. Benn la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Sénégal, waaw. Ndeysaan.
Boo juumee tamit nga jëm tamit tey jii may jot naa di xaar Wally Seck, mais chaque fois gis nañ cër bi ko Wally Seck daan jox.
Cëru doom la woon ak baay. Cëru doom la woon ak baay.
Waaw. Alaaji Moussa Ndoye ngoog groupe Futurs Médias, Moussa Ndoye groupe Futurs Médias bi donc parce que moom tamit diggante ma ak Jibi, diggante ak Jibi diggante bu am solo la. Moussa Ndoye tamit parce que bu ñu xoolee tamit si ginnaaw même si daal même si ginnaaw tamit si daal tamit ñëpp xam nañ tamit diggante ak Jibi Mbaye. Des fois bu daan def émission, des fois da ko doon woo si biir émission bi, voilà ñu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.